Xasida yi ci xasida yi rek, ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi, ci xasida yi rek seen ko mën a bégale, ci xasida yi rek. Xasida yi sax mu ta wax ndax xasida yi mu xamee su nekk koy tuddee mooy liggéeyu sëriñ bi diggam ak boroomam, diggam ak yonent bi. Liggéeyu sëriñ bi diggam ak boroomam, diggam ak yonent bi mooy xasida yi. Ko kay amul lu ñuy wax. Ah, waaye ñoom dañoo, dama leen faral daa leen ko wax di, yàgg naa leen ko wax di, ngeen am, da nga am taw feex rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñi fekk nekk ci liggéey dégg ci xasida yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am ju wér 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 wér, yoo xam ne taalibe yëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggulaale rek da yóbbaale. Xaas, xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am. Dama ne ñenn moom dama fa ma xool sëñ bi rek moo tax tudduma leen, moo tax dama foofa rek laa xool, laa leen xool. Fa may xool sëñ bi rek, foofa rek laa leen xool, moo tax jëruma, defe na jowoon naa jëruma leen tudd. Waaye noonu rek la demee. Ñoom xaas la ñu am. Sant leen Yàlla bu baax. Sant leen Yàlla bu baax a baax a baax. Te it ngeen jëmee ko kanam. Looloo tax Cheikh Hamza moo lii lu ko waral la sëñ Bassirou waxoon rek. Sëñ bi am na fu la foo ko toll mu toll la fa. Ah, lii rek la, du leneen. Loolu nag dëgg dëgg ajuwul wax nag ci làmmiñ yi sax, ñi ñëpp war nañ ko xam. Waaye nag Sëriñ Bassirou moo ko waxoon, moo ko waxoon guddi ba ànd ko jël daal di taxaw ne waaye, waaw, waaye sëriñ bi moo am na fulla, foo ko toll rek mu toll la fa. Fa wala jeexewaat. Mooy lii, mooy lii rek. Loolu kay xanaa alhamdulilah rabbil alamin. Suñu Borom yemul fenn, yemaliwul fenn sëriñ bi ci boppam. Kon nañ koy dolli ci sëriñ bi, di nu dolli, nu ànd. Sëñ am sa fasaale nu. Na nga dem, noo ngi bëgg, nu bëgg nañu ànd ak yow, waaye fasaale nu. Sëñ bi jàpp suñuy loxo ca buum gu dëgër gi, ñoddi nu. Noonu nag la demee, mënees la wax. Mënees la wax.